Xam naa guddi yi nag moom mënuñu cee toll te kenn du waxtaane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jamono yépp lañ koy waxtaane, ndax waaye rawatina jamono ji, ndax moom mooy actualité éternelle, moom mooy l'actualité éternelle, mooy l'homme le plus célèbre de la planète. Léegi sondage bi ñu mujjee def la ñu reconnaître ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a siiw ci àddina bi, mooy nit ki gën a influence ci àddina bi ñépp de tous les temps. Bu jëkkoon daan nañu wax Jésus Christ, mais léegi gis nañu Seydina Muhammad moo nekk en tête, mooy nit ki gën a célèbre, mooy nit ki gën a siiw, mooy nit ki gën a influence pour toute l'humanité de tous les temps. Donc kooku mooy ki nga xam ni moo rédigé suñu existence, moo programmé ci ndigal Yàlla ni ñu war a dundee, ni ñu war a comporter woo, moo ñu jàngalaat lan mooy l'être humain. Avant mooy dugg ci jullit ak gëm Yàlla ak diine, mais d'abord nit c'est quoi? Moom moo tax nit xamaat boppam dëggantaan, moom moo tax doomu aadama am boppam, jox boppam ay valeur, xam ay valeur am. Moo tax nit xam mooy kan, moo tax nit xam fu mu jóge, moo tax nit xam fu mu cosaanoo. Moom Seydina Muhammad moo ñu ko jàngal d'abord, defaraat suñu personnalité, defaraat suñuy jikko, defaraat suñuy comportement, wan ñuy rafet ak yi ñaaw. Mu jàngal ñu yi rafet ak yu ñaaw, jàngal ñuy yiw ak lu dul yiwadi, jàngal ñu luy mbaax, jàngal ñu luy cofeel, jàngal ñu luy yërmande. Kon fokk kenn mënul ñëw ba ci jamono bi doo laal ci moom, donte ne ñaari baat la ñu waxtaan ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñi ngi nuyu ñi nga xam ne ñi ngi doon woote ci émission yi yëpp passé, ñi mën a dugg ak ñi mënul dugg, ndax léeg-léeg réseau yi dina am nu mel noo xam ne serveur yi day xaw a jafe. Waaye bu ko defee ngeen bàyyi ko xel rek, continuer woote. Incha allah bu ngeen wootee di ngeen dugg ci serveur bi, ñu firi leen seen gént, waxtaan ak yéen ci gént. Question yi mën na bañ a nekk sax gént kese rek, waaye le rêve dans tous ses états, maanaam lépp lu ëmb gént. Maanaam mën na bañ a nekk rek firil ma sama gént bii, damaa gént nangam, firil ma ko. Waaye tamit dana nekk nit ki ñëw laaj, waaw lan moo tax nit buy gént nangam, lan moo tax nit di gént sax, gént fu mu jóge, gént fu mu cosaanoo, et cetera et cetera. En tout cas lépp luy tourner autour lu concerné gént rek nit ki mën na si laaj. Bu ko defee incha allah dinañ ci jox ay explications scientifiques si vous voulez, mais tamit biologique, mais des explications aussi également spirituelles, c'est-à-dire lu dellu ci wàllu iman, lu dellu ci wàllu Yàlla, ak li nga xam ne scientifique la, ak li nga xam ne métaphysique la, ak li nga xam ne c'est des métaphores. Yooyu yëpp dañ leen ko détaillé ci biir gént, ndax gént dafa ëmb lépp. Moo tax kon ñi ngi bëggee ñëpp di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, tawfiix ak xéewal. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom de góor gi ñu ko jàngal fii ci Sénégal te àdduna bépp it ñu bare mujj wëlbati koo jànge ko ci moom. Kan mooy Seydina Muhammad? Mooy góor googu borom parasol boobu dëkke Tiwaawan, ñu koy wax Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu. Mawlaaya Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu jàngal nañu dëgg-dëgg kan mooy Seydina Muhammad à tous les niveaux. Xam nga jàngal nit ni nit ki dama lay jàngal diw, bu ko neexee mun la loo may jàngal ci moom, loo may jàngal ci moom. Ma ne la ah moom day gosaas la dëkk, di way ndeyam di way baayam, cere la daan dunde. Loolu de benn partie la ci moom. Wala dikk man la ah moom day 1 mètre la doon, 1 mètre 80 la doon mesurer, tant de kilos la woon, boxeur la woon, wala baykat la woon, wala lii moo doon métier am, lii moo doon activité am, am na ay doom, am na ay soxna. Loolu beneen nature la ci moom. Wala nga dikk jàngal ma ni ma ah moom day nit la koo xam ne nii la jikkoo, lii la gën a bëgg, lii la gën a bañ, lii mooy passe-temps, lii mooy maanaam bëgg-bëggam, ay bànneexam, ay passion, lii la. Man la ah loolu beneen nature la ci moom. Wala nga dikk nag ni ma moom de moo am daraaj bi, mooy général la, Moo am daraja yi, moo am personnalité bi, moo man lii, moo mel nii. Donc am nay facettes yu bëri yoo ma mën a jàngal kan mooy kan. Waaye góor googu di Mawlaaya Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, bi ñu dikkee daf ñu ko jàngal ci formule yu bare yu bokkul. Bu njëkk bi kenn mënu ko comprendre, mu tëjaat page bi ni naa du ma perdre temps fii. Mooy bi mu ñëwee di ñu expliquer li nga xam ni scientifique yi xamaguñ ko, parce que fi scientifique yi yem ci xam-xam, fa la Seydi Hadji Malick tàmbalee di ñu expliquer jëm kaw, wala mu tàmbalee ca kaw ñëw ba fi scientifique yi yem, mu taxaw foofu dugg ak ñun ci domaine bi ñu xam mooy kan mooy Seydina Mohamed, fu mu dëkk, fu mu juddoo, kuy way juróom, et cetera, lu mu def ci kaw suuf. Mais aspect scientifique boobu nga xam ni delluwul ci nit, mi ngi dellu ci nabi, ci leer googu nga xam ni mooy nubuwa, ci leer googu nga xam ni mooy Ahmad, di ko gën a sant, moom lañ doon expliquer. Moo tax doo ko dégg mu tudd Muhammad ci biir explication boobu, mooy bopp xilaas. Doo dégg Seydi Hadji Malick tudd ci Muhammad, la ilaha illallah, parce que boobu Muhammad existé gul, Ahmad rek moo am. Ahmad sax amagul woon après, avant dafa lay wax.